Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di ñëw tey di leen présenter la cuisine de Ya Astou. Ñu xaarante tuuti, gars yi ñëw, ma présenter leen bio naturel li nga xamee ni maa koy bay. Li démb laa ko jële woon ci tool bi. Voilà, y a les aubergines. Lii nag lu may consommer la local, mooy les oignons. Dinaa feeñ léegi, maa ngi ñëw, dama leen di présenter bagage. Les oignons, mbay mi, soble mbay mi moom lay consommer local et j'adore. Di leen présenter le riz Richard Tor, ceebu mbay mi moom lay utiliser. Duma lekk leneen lu ceebu mbay bi. Am na nag façon bu nekk, am na bu dijji, am na bu sew, macha Allah. Di leen présenter les carottes bio naturelles yii ca maam yi nga ko daan gis, naturel, les carottes bio. Dama koy jaay aussi. Numéro bi dina ñëw ci 77 499 49 20. Les piments bio naturel ba tey. Lii ay pickle la. Ñi dëkk Ndar xam nañu pickle. Pickle bi boo gisee, li ma bayoon daaw moo fa nekk. Kaani ak, xaaral ma jóg ndax ngeen gën ma gis ba pare ñu dooree ñëw ci live. Voilà, ngeen koy gis. Voilà, lii pickle, pickle vinaigre blanc, li ma bayoon daaw moo fi nekk. Kaani yi, soble yi, lépp pare na, macha Allah. Maa ngi leen di nuyu bu baax. Ku dugg rek ngeen partagé. Tey fii laa génnee la cuisine de Ya Astou. Voilà, les carottes bio ñëwoon naa ci, naturel, nga xam ne mën nga ko def jus parce que amul engrais. Lii nag maa ngi ci invité ministre de l'agriculture, ñu conscientiser les Sénégalais pour ñu lekk bay bio naturel, sans engrais, amul engrais, macha Allah. Fumier ak ay affaires yooyu rek, defaraat tool bi. So seen jaxato yi ni mu dijjee, bio naturel. Tey fii laa génnee la cuisine de Ya Astou. Tey ci waañ bi laa nekk. Leen nuyu bu baax, ngeen partagé. Voilà, lii ay jaxato la fraîche, démb laa ko génne ci tool bi. J'en ai, dama koy jaay, c'est à vendre aussi, bio naturel. Lii batañse. Batañse dafa bari njariñ. Batañse bi yu mag yi nii amul engrais. Gis nga ni mu toll, naturel, amul engrais. Dama ciy defal pane, def ci saaf ko, dafa neex ba pare dafay faj tension. Soo jëlee benn batañse, daggate ko, def ko ci benn butéelu ndox, yendoo ko naan, day régler sa tension normal, dootoo naan garabu tension. Lii mooy njariñu batañse. Bio bi nag moo ci dàq, bio bi nga xam ne amul engrais, amul dara, vinaigre. Donc li ma leen di présenter ak les tomates, j'en ai tellement, li ma ci ji dafa bari. Bio naturel, cuisine de Ya Astou, fii laa génne tey. Xam naa ne yéen a dafa sore naa écran bi tey pour mën leen a présenter, mais après naa jege léegi écran bi, macha Allah. Donc tey pratiquement lii laa yore fii nii: carotte, kaani, c'est à vendre aussi, dama koy jaay lépp bio. Ku bëgg, ku ci bëgg, da ngay woote 77 499 49 20, nga am légume bu amul engrais, bu mucc ayib. Même dañuy am ganaar aussi, mais comme aliment bi dafa cher, ñu ngi ñaan gouvernement bu bees bi mu wàññi aliment yi pour ñu mën a dugalaat ganaar, parce que xam nga saako aliment bu demee bay jar 20 000, 19 000, 18 000, c'est trop grave. Ñun 16 000 lañ ko daan jëndee, 15 500, c'était trop cher, mais on n'avait pas le choix. Ñu toog ba yàgg, ñu yéegal ko ba nga xam ne doomu aadama yi mënatuñoo lekk ginaar, parce que su aliment bi wàccee, prix ginaar day wàcc. Mais actuel bi tey jii nii, sama congélateur yaa ngi ne dara yaa rien, parce que boo jëndee benn sac, xam nga, mu def 3 jours, ginaar yi lekk ko ci 3 jours, 19 000 nga fayal ko transport, c'est trop cher. Doo ci génn, boo moytuwul doo ci génn. Te de plus mu yàgg aussi ci biir kii bi, nunu bi, de plus ñuy gën a lekk, client bi aussi di laaj lu gën a diis, di laaj lu am poids. Ma dellu soit ci génn leen ngeen commenté, gisaguma benn commentaire wala li ma sore. Oignon mbay mi, ji naa aussi oignon, mais li ma ci ji bareegul. Mais ngeen di consommer local, oignon bi ñu bay ci dëkk bi dafa neex, mi ngi nii, c'est très doux. Ceebu mbay mi, leket ceebu mbay mi, macha Allah, ñu ni moom lay dunde, du ma lekk leneen lu ceebu mbay mi. Am na façon bu nekk nag. Consommer local, ceebu mbay, ñemewu ma lekk leneen lu dul ceebu mbay, te du ma ko suusal de, damay yemale ñu bi. Ñun doomu Ndar lañu, togg rek la ñuy def, déggu leen ma de, damay yemale ñulug bi, parce que suusal ceeb bi day indi constipation, mooy ceeb yu dëgër këcc yooyu. Gis nga, boo koy lekk mu neex, dëgër këcc tamit daf lay jural beneen problème. Parce que damay conscientiser sama moroomu jigéen ñi nga xam ne ñu ngi ci waañ ak sama doom yi, yemale leen ñulug bi, macha Allah. Bu leen def Jumbo, bu leen def Adja, bu leen def doole, parce que am na lu ko mën a remplacer. Ci loolu laa jëm. Li koy remplacer mooy les sept épices, moom laa dugal fii. Les sept épices yi, am na curcuma, ginger, am na coriandre, am na lépp, mooy juróom-ñaari épices. Léegi nag juróom-ñaari épices yi, soo ko boolee kaani salade, kaani salade ak kaani bii nga nokkas ko ak persil, parce que bay naa persil démb, persil bu bari, mais dama ko wal, dama ko wal def ko ci frigo bi, mun naa toog un an. Rof yi nii man dama ko dëpp, dama ko wal benn yoon denc, nga xam ne lu may togg rek damay génn def ci. Mais il faut que sept épices yi bokk ci. Lii moo remplacé Adja, Jumbo, Dolli, parce que loolu du bagage mi ngi rey askan bi. Ku mënul togg rek moo koy def ci toggam. Duma ko café, duma ko fooye, duma ko reere. Les sept épices est là, dama leen boole, mélanger leen, def leen ci kii, denc. Voilà. Itam su fekkente ni da nga bari ay fruits, légumes yi nii, oignon yeeg kaani yi, mën nga ko daggate def ko pickle. Kii def na un an, ak vinaigre blanc pour conservation, te day neex, am goût. Donc table Yaa Astou mu ngi nii, am maanaa ba bëgg a dee, tubaarkalla, macha Allah. Lii la jigéen ñi di wër, mooy eat healthy, live long, lekk lu baax, dund lu yàgg, macha Allah. Voilà, des na beneen, maa ngi leen koy indi, xaar leen ma foofu rek ci ndugg bi. Maa ngi ñëw léegi wan leen lu am solo loo xam ne tamit ci tool bi laa ko jëlee, respecté ko lool lool lool. Bés bu nekk, macha Allah, dañ ciy jël deux, plein de vitamines, am solo, baax ci sa wér gu yaram. Mi ngi ne, xam ngeen ne Ci nebedaay la. Tey yi ma fi génne yépp dafa am valeur, am maanaa. Di wax ni Sénégal yépp nañu préparé, comme dañu bëgg rupture, bëgg changement, ñu delluwaat cosaan avec le naturel. Kii nebedaay la, ci tool ba laa ko jëlee. Nu mu mel nii, da nga koy xolli, gerte baa ngi ci biir, da nga koy xolli de, waxuñu nga jël ko yéey ko nii. Li protège la li ci kaw. Da nga koy xolli, jël ci ñaar wala ñett, nga yéey ko, boole ko ak ndox soo dogee. Plein de vitamines mi ngi nii, très intéressant, macha Allah. Waaw, tey li ma leen fi indil yépp, damay conscientiser pour wax ni biir, biir kenn mënu ko bale. Lu xas ba dugg rek dugg na. Biir kenn mënu ko bale. Moo tax balaa nga ciy dugal dara, na nga xam loo ciy dugal. Nit a ngi jël alalam di investir ay millions ci benn bâtiment, fàtte yaramam, fàtte biiram. Donc bâtiment bi, en fin de compte, moo koy gën a dëgër fuuf. Waaw, maa ngi tourné nag laay kii bi, caméra bi, ñu jàkkaarloo tuuti. Toog naa fii, baax na. Bu ma toogee di ngeen ma gis. Sama ceebu mbay mi moo nekk nii. Partagé leen, ñëwagu leen, mais après bu ngeen ko seetaanaatee di ngeen gis fi ma ceebu Richard Toll mbay amul suusal, nga yemale ñu ruk réglé sa lépp, bu paree day ñor, am solo. Voilà, kon gis ngeen ceeb bi. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Du mën a lire commentaire yi fii. Mu ne bio lay wër. Kon nag asi bio ngay wër, 77 77 499 49 20. Boo ci wootee di nga am bio, dégg nga. Ndugg maa ngi nii, lépp bio la, le naturel. Voilà, danaa leen ko wanaat. Bu leen fàtte tamit nebedaay bi, bés bu ne ngeen jël ñaar wala ñett. Man booy ñuy changer lépp la ñu war a changer ci dëkk bi. Conscientiser, eat healthy, live longer, noonu la ko Américain di waxee. Lekk lu baax, am wér gu yaram, gudd fan, macha Allah. Waaye fab mbalit rek di ko dóor ci sa biir bi, fàtte sa yaram, fàtte ni biir kenn mënu ko bale, loolu beneen garab, beneen affaire la. Entre parenthèse tamit, lii maa ko nas, lii maa ko defar. Waaw, maa ko defar parce que tey ay nationalité la solo. Lii c'est malien, xam nga, Nigeria, dégg nga, changer tuuti, def local, présenté local, bio naturel. Te xam naa ni adoré ngeen ko. Fier d'être africain. You know, nit ki da nga war a bëgg sa bopp, fier ci der bu ñuul bi la Yàlla saxal, xam ne dafa am maanaa. Américain di wax ni "Black don't crack", ils ont raison. Mooy peau noire du yàqu, dafa dëgër, bari mélanine. Donc contre naa kuy jël ay produits chimiques di ko def ci yaramam, di ko ci diw tous les jours, parce que bu jëmee mag da koy rëccu, da koy rëccu bu baax. Donc balaa ñu yegg ci loolu, nga ngeen toppatoo seen yaram, dafa am solo. Lii lañu tubaab yi ñaanee, moo tax ñu ni xaaral ñu jël seen ressources yi, saboté leen, dofloo leen, waaye dara, Yàlla ngi fi ak yonentam bu tedd bi. Waaw, tey dama ni damay ñëw live parce que merci beaucoup soppe Mame Diarra pour won leen sama bagage yi ñu mujj ñëw. Ndugg maa ngi nii, lépp bio la, dinaa leen ko wanaat.
Léegi dinaa leen ko wanat incha Allah. Lépp carotte temps bu njëkk ba, naturel, bio, maa ko bay démb laa ko génne ci tool. Man kii laay yëngu ba ca ginaar ya nag, bio lañu, naturel. Ganaar ya may lekk moo leen jox médicament. Am na antibiotique naturel, anti stress naturel pour samay ginaar. Même bu ma dugalee ay cher, malgré temps yi kii bi dafa, aliment bi dafa cher moo tax, mais suñu wàññi prix bi rek dinaa dugalaat ginaar, parce que daaw xaw na maa rey ak li ma jënd ci aliment. Dafa mel ni aliment yaa gën a cher lépp. Ba pare soo paree nag, client yi naan la ginaar gi diisu la, ndax ñaata lay peser, di jënd au poids. Ma ne nag xaaral leen ma xaar tuuti ba aliment bi wàcc. Donc d'urgence ñi ngi xaar prix volaille kii bi nu mu tëti aliment yi. Su ko defee ñun tam ñu wàññi njëgu ginaar yi, parce que su kii bi wàccee rek ganaar day mën a yomb. Li ñu bëgg daal, ganaar demaat ba 2000 francs su fekkee te ni aliment bi wàcc na, bien sûr. Collier bi bu leen neexee maa ko nas, dégg ngeen, mais nag Nigériens yi ñoo ko moom, ñun ñëpp ñoo bokk maam. Kenn ku ne sa cosaan ngay jëli, ñoo bokk maam de. Voilà. Kaani bio, kaani am na yeneen façon kaani. Yenn saa yi kaani dafa doy waar, da ngay ji après muy wane boppam. Tamaate, tamaate bu bari dina ñëw temps yi, naturel, bio, tamaate naturel. Am na aussi soble ñoragul ak laaj aussi ñoragul, soble mbay. Partagé leen, gars yi ñëwaguñu. Ma teg batañse yeeg bagage sama kanam. Ngeen partagé rek sama gars yi, le temps ñuy ñëw. Batañse yi mu ne mu rëy, amul engrais, bio. Jaxato yi amul engrais, bio. Te pour le moment comme promotion la nekk ni, yëpp dafay yomb, bu ma koy jaay nit dara mettiwu ci. Voilà. Waaw, dinaa épingler numéro bi incha Allah, dinaa épingler numéro bi 77 499 49 20 pour bagage kii bio yi, macha Allah. Naa ko épingler léegi, laa koy épingler sax incha Allah. Waaw, comme tey jii nii macha Allah, barki démb la ñu amoon na nomination di nommé ministre yi. Dama bëggoon ñu dugg ci tey, mu nekk débat bi nga xamee ne dañ ciy waxtaan, waxtaan bi parce que Sénégal ñoo ko bokk.